Xaalis bañ defoon ca inondation yee, ah, anañu? Le Soleil yéene kaay ne programme 10 at yooyee day 2012 2022. Waaw, dama ne la président Macky Sall nag fi mu nekk ni la mu bëgg, waaw, mooy député la nga xam ne moom la ñu wax daal na ko gars yi topp wàllum suivi bi la. Waaw, président Macky Sall kon sàkku na ci ministre de l'Intérieur bi la, Antoine Diome, ne ko plan Orsec bi nga xam ne déclenché woon nañ ko kon 5 septembre 2020, waaw, laa bëgg la ca nekk yëpp nga indil ma ko fii na mbir mi leer. Président Macky Sall moomee daal nay sàkku tamit ci gouvernement bi, ah, ñu daal di bàyyi xel tere gi nga xam ne kon tere nañ ko ñenn ñi tabax ci bërëb yoo xam ne kenn waru koo tabax laa la wax. Critique yéene kaay ne président Macky Sall day, waaw, ma ngay audité di fouillé di lëmba na kii di Aly Ngouille Ndiaye maar di tali. Waaw, parce que président Macky Sall daal dinay sàkku nag ci ministre intérieur bu bees bi lée ne ko wàllu plan Orsec googe laa bëgg mu leer. Ay laay la la ma ngay lëmbati ko yërnu nag la Aly Ngouille Ndiaye doon liggéey. Tribune yéene kaay ne mais xoolal ma waa ñoo lànk. Waaw, nee nañu gouvernement bi daal jàkkaarloo bi nga xam ne jàkkaarloo nañ ko def ko xabaar yi kon barki dem boo Ndiaye, waaw, dara dañ doon risqué seeni leçon communication. Waaw, amul benn tontu boo xam ni kon tontu nañ ko nit ñi gis seen bopp laa la wax ak seen politique bi nga xam ne li fi nekk tey looloo ko jur tontu wuñ ca. Waa ñoo lànk yemuñ ca, ndaxte gis nga nee nañu gis nga ministre yii ñoo seen njiiti Macky Sall daal mburu fa ko fëriñ laa la wax, benn lañu indiwuñ benn tontu ci laaj yi nga xam ne kon ay farata la ñu laaj leen ko ci lu jëm nag ci wàllum Barça ak Balzac yi lé immigration clandestine, waaw, la Sénégal signé ci géej gi ak Union européenne, waaw, ak wàllum xëy gone yii dara. Ministre de l'Intérieur nag mi nga xam ne nee na gouvernement bi ñëw fi ngir di wàññi kon ay néew, Antoine Diome mi dafa dëggal ne mooy magistrat wu palais ba rek, waaye Antoine Diome tam day dëggal ne gouvernement bi lé xale yi nga xam ne ñu ngi dee ci biir géej gi seen yoon nekk ci laa la wax. Ah waaw, Sud Quotidien xoolal ma séminaire bi nga xam ne kon doon nañ ko amal démb. Waaw, Bakary Samba ah nee na man kay li ma jaaxal lenn la, yow Sénégal réew moo xam ne mi ngi ànd ak dal stabilité, réew moo xam ne am na kaaraange, réew moo xam ne kon ñu ngi ñuy dig wàllum yokkute di émergence, mais yow réew moomee xale yi jël gaal gi lé ne mes songu géej gi jël seen bakkan day la ko ne Espagne lañ jëm, waaye lii jaaxalu la. Yéene kaa gi ne nee na Fatmata daal day ak ministère am ba, waaw, invité nañ leen ca séminaire ba waaye ñëwuñu, te gis nga tubaab yeeg yooyee sax invité nañ leen ñëpp a ñëw. Looloo tax nag yekk nañ ko lu ñu mel ni xamee moom nee na Fatmata Tall xam le nañu carrément ne wàllum immigration clandestine gi luy njiig, waaye ministre de la jeunesse say njaay cay géej gi la Vox Populi ne gis nga géej gi day feebar bi nga xam ne kon mooy dal ci nappkat yi, waaw, xam nga lan la juróo jaaykatu jën yi ci boppam fi mu nekk nii jaaxle nañu lool, dañuy rëbb ay client. Ah waaw, parce que client yi ci boppam kon ñëwatuñu, sénégalais ci boppam dañoo mujj tiit ragal nangootuñoo lekk jën mardi même bu dee sax kilifa yi kon dalal nañ xel yi day jaaykatu jën yi kay léegi dañuy jël seen jën yi di ko wanteer laa la wax. Lii quotidien ne nañu gis nga day compagnie sucrière sénégalaise, waaw, 40 atu yàlla ginnaaw ba mu nekkee ci Sénégal gi la ñu jox ko suukar si moom dong. Ah, dama ne la ci ndoddug sénégalais yi day dund laa la wax mardi tali. Waaw, Moustapha Tall importateur, waaw, nee na amul benn tappale boo xam ne kon moom la diba nekkee, benn tappale amu ca. Moustapha Lo ina quoi, waaw, nee na Mimran ci boppam liggéeyalul Sénégal laa la wax, tubaab yi dañoo liggéeyal Sénégal. Dakar Times ne xanaa xamoo leen ne mafia ci boppam kon moo am ci suukar si la mardi tali. Waaw, Les Échos yéene kaay ne dossier bu salte ba dee ca appel entrant ya, waaw, ndax yàlla waaye danañu ko ate. Ndongo Jaw mi le ak Moustapha Yacine Gueye, waaw, jam nañ leen baaraamu tuuma de mardi tali. Ilaha illallah, dama leen Ndongo Jaw kay liñ koy toppee fi mu nekk ni lé mooy jaawale postam ak postu askan wi lé wàllum njuuj njaaj. Waaw, Moustapha Yacine Gueye lañ koy tuumaal, ah, mooy ne daa jël lu tolloog 299 ci ay millions. Allahu akbar, 299 millions laa la wax. Te li jur leen day mooy Thierno Alassane Sall ba mu nekkee directeur général ARTP, waaw, moo bindoon ab plainte laa la wax. Te Thierno Alassane Sall ñaari góor jigéen yi nga xam ne dañ leen a bett ca grande mosquée bu Ndakaaru day libération yi rek ay ne procès verbaux ya kay la ca nekk mën naa yëngal adduna. La ilaha illallah, dama ne la vigile ba a Diallo, waaw, ak waa ji SC dañ leen fekk ñuy def S Diouf naka sudul noonu, ñëpp ay góor. La ilaha illallah, dama ne la Diouf a ñoxo baay bi 15 dong la, nee na si mi daf maa jox xaalis ngir see man ma lànk, gannaaw ga nag la ma doon neexal. La ilaha illallah, L'Observateur ne ana ñi jàppoon ne Seydina Fall Bougazelli day ci wàllum faux billets dañ koo bàyyi, juum ngeen de. Ah waaw, ndax jàpp leen ne délégation boo xam ne nag ca doyen des juges la jógee, waaw, mu teg ko ci loxol section de recherche bi la ña ngay wër ba léegi nii ñaari complice kii di Bougazelli, waaye responsable APR bi di Seydina Fall Bougazelli, waaw, justice bi bàyyeegu ko de, déedéet. Te jàpp leen ne nag nekkul ne wàllu wér-gu-yaram moo taxoon ñu libéré ko, wàllum santé déedéet. Direct News ne Serigne Bassirou Gueye day procureur noonam yaa ngi koy attaqué de, waaye sëñ Bass Gueye day la gën a taxaw laa la wax. Direct News de maa la wax li lée sursaane mais lan moo tax ba sénégalais yi lée bëgg cat? Sénégalais yi dafa mel ni daal dañoo bëgg cat daal. Lii lan moo tax ba Macky Sall ak Idrissa Seck, maître Abdoulaye Wade, Moustapha Niasse, Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall, waaw, ba ñu Defee wax waxe lan moo tax ba sénégalais sanctionné wuñu leen. Ousmane Ba, sociologue, nee na sénégalais mënuñoo voté. Xam nga fii da ngay bëgg nit wala nga bokk ak moom gox. Ñenn ñi votel nañu Djibo Ka parce que dañ ko doon wooyee Djibo Pël bu rafet. Eh waay Samba, Macky Sall gagné na ndax defoon na tournée nationale dem ci baykat yi, xam nañ ko, sàmmkat yi aussi xam nañ ko rek. Ñii kenn waratu leen a topp, wax waxet rek. L'Observateur ne waaye waa APR day dañoo toog seeni salon ne pas responsable yooyu de seen bopp dong leen tax a jóg. Enquête yéene kaay ne waaye Ismaïla Madior Fall day ma ngay waxal Macky de, ma ngay jaay Macky de. Lu jëm nag ci wàllu mboole élection locale yi ak député yi, waaw, ñetti yoon yi nga xam ne kon ministre d'État bi la Ismaïla Madior Fall rëdd na ko. Opposition bi nga xam ne dañoo dugg si biir gouvernement bi, waaw, Ismaïla Madior Fall nee na am na fu mbaax, am na fu mbaaxul laa la wax. Moom Ismaïla Madior Fall day ci enquête yéene kaay, waaw, nee na damay nekk candidat ca mairie bu Tëngéej. Bu dee waa Rufisque yooyee taxaw nañu dëkk dëkkal ne ma waaw, bu ñu d'accord daal candidat laay ne. Tribune yéene kaay ne ma ne la ña ngay fipp ca kaw Macky Sall, ay ndaw yoo xam ne kon fa seene nañoo yor na xeex boobee nekk ca kanam jàkkaarloo Macky Sall, yekk nañu lu mel ni xamee transhumant yi fu doo ñu takk yaakaar gu tas gi moom la ndaw yi wax. Waa xale yi kan moo nekk seen ginnaaw? Le Quotidien yéene kaay ne jàkkaarloo bi nga xam ne nag ministre yi ñu ngi ko doon jàkkaarloo ni ne ak taskatu xabaar yi, waaw, Moustapha Guirassy ak Mamadou Diop Decroix day d'accord uñ ca de, parce que nee nañu loolee ñàkk a respecté Assemblée nationale la. Dëgg la. 24 heures yéene kaay ne commissaire Boubacar Sadio day yëkkati na lu mel ni xamee Macky Sall ak Idrissa Seck. Waaw, waaye nag boo leen bëggee dégg dëgg, gis nga diggante mburu ak soow, diggante bi mës a neex. Déedéet, defante jàppal bàyyi rek, comportement yi bokkul. Boubacar Sadio ne na ko sénégalais yëpp xam nag laa wax. Gis nga réew mi, troisième candidature du fi am, su ma demee di way toog du fi am. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas Aliou Sall day ca lycée Serigne Bassirou Bara la moo xamal doomu sëñ Aziz Bara bi day di sëñ Aziz, waaw, nee na ko Mbacke Balla Aïssa ñaanal ñu troisième mandat. Baas ba commencé, gars yi ngur nguri ci suuf ni mu commencé di wax. Aliou Sall defaraat wax ja ne xaw ma na kan mooy nekk candidat bi, waaye jàppale ñu ci troisième mandat. Waaye sëñ Aziz Bara day fulla ak fayda rek, ñaan woowee Aliou Sall ñaan ko day Mbacke Mbacke bi tontu wu ca, gërëm na ko, sant ko li mu tuddee école bi bàyyee, xamal ko ne suñu asalem ji, suñu poste de santé beeg yooyee bëgg nañ ko ca teg loxo. Waaye wàllum troisième mandat bi, waaw, sëñ Aziz tontu wu ci ba léegi ni le mukk. Waaw, Aliou Sall mii moom war na fee nekk di wax ay mbirum troisième mandat te nit ñi pareeguñ ci suñu pétrole beeg gaz bi, parce que suul gaz du ko tere te troisième mandat tam dañ ko fii tere. Aliou na xam lii rek, soo paree ma ne la alaaji tëjal.
Master Office gën ci mobilier de bureau, mobilier.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.